Fi ne kenn ku tànn fa nga juddoo amut. Nun ñii ku fi tànn fu mu juddoo, kan moo ci defal Yàlla lu tax mu def la nit? Nun ñëpp dañoo judd, Yàlla sagal nu def nu ay doomu aadama, wala xadd karam na bani doomu aadama, bani aadama. Te Yàlla de fi ne mënoon noonu defi xar nuy mbee, te nun xalaatun lool de. Danoo jàpp ni fi ne su nekk gi nekk doomu aadama warut Yàlla ci nun de, da koo soob mu def nu ko, waaye waru ko ci nun. Lum ci toftalitit waru ko ci nun. Mënoon noonu defi bëy, mënoon noonu defi xar, mënoon noonu defi si, ndax lu ko soob mën noonu ko def. Ndax yooyu yëpp suñ defuñu suñ borom lu tax mu def leen loola. Bi ñëwee ci kaw suufit mu may num xel, dinu defal tawfiq. Nun ñii fi toog, kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa yaari gët, am déet, yor sa yaari nopp di dégg, am déet, say tànk nga dox ba dugg fii, am déet, dara méttiwu la, am déet. Danoo defeen loolu Yàlla war na ko ci nun, déedéet, da koo def ci coobareem dong. Am na koo xamante ni koo xam la, mi ngi ñàkk ñaari gëtam, deful Yàlla lu tax mu xañ ko ko, defuloo Yàlla lu tax mu bàyyee la sa ñaari gët. Waaye nit ki it xamoo fooy mujj ak sa ñaari gët ak sa tànk yii ak sa loxo yii. Réere gi nga réere loolu it war naa tax ngay sant Yàlla, ndax fii ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne sant Yàlla ci xéewal gi mu la defal nga gëm ko, day tax suñ borom saxal xéewali ngëm ko gi booboy génn àdduna, génn waale àdduna ak ngëm. Kon loolu lépp su ko suñ borom defee ci jaamam ci coobareem, yow nga ne lu tax yëmoo ci sa xol ne ah kii daal Yàlla li tax mu defal ko, nga def ko muy gañ-gañi ci sa xol rek. Li ko Yàlla, ni ko Yàlla melal neexu la, lim ko def neexu la, lim jaarale ci moom neexu la, nga di ko xañ sa xol, di ko xañ-xañee rek. Loo ci gis ci xéewalam rek mu di la naqari, nga di ko mu ko naqar, mu lay naqari ci sa xol. Ngay nësër sax kii daal Yàlla na ko nangam dal, Yàlla na ko nangam, Yàlla na ko nangam, nga di ko nësër ci sa xol. Doo ca yem. Boo góorgóorluwut jihaat ak sa bakkan dàq loola ba mu set, da ngay mujj di ko wax diw nangam la, lu mu am nga ni nangam a tax, lu mu def nga ni nangam a tax. Saw làmmiñ di dem, añaan nga ci sa xol, mënatoo koo téye, nga di ko wax ci saw làmmiñ, mënatoo koo téye ci yenn wax yi, ngay dem ba nu ne nga mën ko ne waxee. Waaye Yàlla nag di gën a yokk koo ko tawfiix rek, ndax daf lay wan ni la kat maa ko jële ci pepp ndox de, nii mu mel ba nga koy añaaneet man la, lu ciy dolli ki maa koy def, nga di ko gis ba xam loo ciy man. Nit ki war nay daw añaan, njistal di jëf ngir nit ñi. Jullit bu ne, rawatina taalibe murit bu ne, war na koy daw. Lépp looy jëf na Yàlla rek a tax, bul ca bëgg aw tagg, bul ca ragal aw ŋàññi. Te loolu nag lu nu dal nun ñu ci bari, loolu moo nu ko teg. Ndax léeg-léeg nga jàpp dëgg gu wér kéng, gu leer naññ, gu set wecc na ci siraatal mustaqima, nga ñàkk fayda waye di. Booboo toogee ak yenn nit ñi sax doo bëgg a jàng Alxuraan, wala doo bëgg a jàng xasida, wala doo da nga rusa ngàbb sa kurus sax naan dama zikir. Te daa bokk ci ak woy nit ñi niñ woyee ci seen bopp, ba kenn ku ci nekk lam bëgg ma nga ne ko ciix téye ci àdduna, te mënoo wax lu tax mu deltu gannaaw ca loola. Yow mi téye ci lu baax, bu la dara mën a tàqaleeg loola. Képp koo xamante nag yaa ngi xeeñ lu baax di ci dox di xeeñ mag ñi, na nga woy te dëggu te sellal. Ndax yoonu baax nag lu metti la, lu ne janga jànkonteeg moom, waaye yàgg yàgg dëgg mooy féete kaw yi fenn. Loolu mooy coobare suñu borom. Natt bu ne nag mën nga cee aw, waaye yow doxal te wéy te bañ a geestu. Yàgg yàgg ku la mas a xeeb mbaa mu mas laa gotti, dana la mujj ñee. Noonu la ko toftaloo ci xaddis boobu yi, ci wax lu du dëgg. Su ko nit ki dee def it, am na fa bu fa jëf ja àggee it, ka fa ne dana ne ko suñ borom digalu ma may jëfi kuy wax lu du dëgg di ma romb di jëm ci kaw. Te muy wax lu du dëgg yomb ci nun léegi lool ba bàyyeetuñ ci xel. Koo waxal mën na la ne waaw, te bim naan la waaw xam na ne lim naan waaw du ko def. Bari na léegi lool wax loo xamante ni dangay xam ni yow wax pour lu rafet rek nga ci jublu, waaye wóor na li ngay wax dara du ci dëgg ci yow. Loolu it bari na léegi lool. Ba léegi loolu moom lañ tudde defe naa ne ay dóor sax. Dem nañ ba léegi jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne lépp lu waaye di waxati ñu ni day dóor. Moo ne dëgg ma nga fam nekkoon ba tey, am nañu fa toogi te kenn mun leen fa jële. Loolu lépp nit ki daf koy war di seetlu. Te wax lu du dëgg Fii ne boo dégg nit ñi saa soo nee mooy Yàlla, seen xel du dem ci jëw, seen xel du dem ci rambaaj, seen xel du dem ci fen. Te fen a gën a roy, gën a rëy fuuf loolu ñu tuddee ak mooy Yàlla. Fopp nit ñi tey fi mu ne nun mën a def ba lekk sa alal dañ koy def, lekk lu dëgganut. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ni nee na benn dërëm bu liwut nga lekkal ko nit, nit ki sëyëg way juram wi ko jur 40 yoon moo ko gën a woyof. Kon loolu sëñ bi mat naa seet. Te nit ñi te léegi dañuy jël seytaane day jël benn baat boo xam ne nit ñi moom la ñuy jël ba la ñuy def day mel ni day woyof tooy ci ñoom. Diw day dóor naa ko tey ba am ci moom nangam, yaa ngi lekk alal nit ki bi xayri tiibu nafs. Te loolu lépp dafa mat di seet. Te nit fi ne li muy jëfandikoo daf ko war a bàyyi xel, li muy jox ak njaboot tamit daf ko war a bàyyi xel. Nit dana mel noo xamante ni li muy jëfandikoo moo koy melal noona. Nit ki bu dundewut lu dagan, jëf lu dagan du ko yomb. Dafa bokk ci nit ki bëgg ay cëram miin jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ak di jóg guddi di lekk lu dagan. Sëñ bi daf caa indi yooyu sart. Fi ne boo bëggee di foog guddi, del lekk lu dagan. Waaye nit bu dul lekk lu dagan, jaamu Yàlla day diis gann ci moom ba du ko xaw a man.